Làmmiñu yow également ci bésu àjjuma jooju yaa ngi woon foofu ca pencum ndawi réew ma, seetaan nga ndaje ma nga xam te ne moo amoon ci diggante gouvernement bi ak député ya, laaj ya fa jib ak xëy na na nga xam te ne noonu la mbir ma daal di demale demee. Laata ñu ñëw au fond ci mbir yi, noo jàngatee la nga xam te ne moom moo di jotaay boobule la fa amoon?
Jërëjëf sëñ Mohamed. Ndaje mi, comme ni ko sëñ Ousmane waxee rek, mbir la moo xamante si ni charte réew mi moom moo ko tënk. Te ku xam président Ousmane Sonko xam ne kuy tënku la ci ay charte, ci bi mu nekk ci opposition bi ak bi mu ñëwee au pouvoir. Ndax jàpp naa ne lim fa dem ñu koy poser question actualité, man mosumaa gis beneen premier ministre boo xam ne dem na fa loolu. Parce que yim fa dem yëpp topp nañu ko. Kon mbir la moo xamante si nii, ni ko Ousmane waxee, ku am courage la. Ndax ku xam ci moment yim ko def nga xam ne ku am courage la. Ba ñu fa demee tamit, question yi ñu ko posé yépp da koo tontu normal. Mooy li Ousmane wax ne da ngay mujjee di xalaat ne ba xam ni ay député opposition lan wala député pouvoir. Léegi nag loolu daf ñuy delloo ci lañ doon xeex. Ñu am ay député de peuple. Kon mu mel ne ñun lañ doon xeex am na pas yoo xamante si nii teg nañ ko. Am xalaatum ne 165 députés yépp buñ ko joxoon waa Pastef, du tee liy njàmbatu askan wi Assemblée nationale danañ ko fa dégg. Te lii loolu la wane. Lii loolu la wane. Mooy ku ci nekk la nga xamante si nii moo manqué ci say gox yi nga nekk, wala ci Sénégal, fa amul tali, fa amul ndox, lépp da nga ko laaj, waxal leen ko, jooyal leen ko ci Assemblée nationale, parce que loolu moo tax ñu yóbbu leen fa. Kon loolu dafay nekk loo xamante si nii lu ama am solo la, parce que bari na question yoo xamante si nii bu neexoon député Pastef yi duñ ko posé, te question yooyu boo ko posé wut kenn du la ci tontu. Mi ngi mel ne maître Tall moo posé question ci Guinée. Li xew Guinée. Su ko neexoon du ko posé. Bu ko posé wut woon du ci tontu. Mais da koo posé. Le président Ousmane Sonko wax lim ci xalaat, wax ni mu demee, ba tax na mu jural ko lii mu ko jëral, ba àdduna bi yépp di yëkkati turu président Ousmane Sonko. Loolu li muy wane mooy nit booy nekk da ngay nekk ci dëgg. Fu ñu la laajee li nga xamante si nii mooy dëgg, nga tontu ko. Kon dafa nekkoon bis boo xamante si nii bis bu am importance la. Bis bu am importance la. Man jàpp naa ne ñoom téesante bi ñuy wax, bu ñu fa demoon ci lay am, parce que ñoo fay laaj ay question téesante, ñu tontu leen ay tontu téesante. Parce que àdduna moom ku ci nekk xamal li ngay laaj rek, mais bul xam lu ñu lay tontu. Mi ngi mel ne yow mi xamal li ngay laaj yow, mais yow li ma lay tontu yow bu ko xam. Parce que boo posé nit ki question nag, moom mooy xool lim lay tontu lan la. Parce que boo ñëwee nit ki nga ne ko yambar, bu yëmbaru danaan la yëmbaruma. Su gisee ci yow ay ak yambar, comme yow sa àdduna bi yépp doxinu yambar nga ci doxe ba fi nga yegg si ak yambar ga. Ñi nga bokkaloon classe sax nee nañ yow ab yambar ga. Ñu wan ne la yow ñun duñu yambar. Man mii rek musuma toog di jooy. Te man leer na ma ne fi ma jaar Pape Djibril Fall jaaru fa. Li may ndaw ndaw, ndax moom addunaam yépp da koo lijjanti. Addunaam yépp da koo lijjanti. Pape Djibril Fall lu nooy rek dafa nooy comme pataas, moo gën a nooy nooy di xaste ci yambar. Kon dañ lay tontu sëñ bi, ñun fi Sonko nekk fi lañ nekk. Pastef amul yambar. Pastef yambar du fa bokk. Yambar moo bokk sax da ngay gaaw a génn, da ngay xàdde ndax daa metti. Pastef daa metti de. Pastef yambar du ko fréquenté. Moo tax ba ko gaa yi naan duggal Pastef, mu xool ko xool ko mbir xam ne fii daa wow koŋ dëgër këcc, mu ne naa dem fu nooy fa. Mooy topp fils à papa yi rek ci àdduna bi di leen nax, di taxawaalu, fu nooy nga dem fa, fu tooy nga dal fa. Lii mooy ab liggéeyam, parce que moom ab challenge lay wër, te politique dafa dépassé challenge. Politique du ay wax ay mbir ñu lay challenge ak yooyu. Politique da ngay poser ay acte, am programme, am discours, am parcours. Mais yow bëgg a namm sa làmmiñ wi rek daas ko, foo gis kuy sos nga dem di ko fréquenté. Boo ñëwee Assemblée nationale ñu ne waxal ci mbiri askan wi, doo ci wax, ngay manipuler. Boo ñëwee ba dajeeg Seydina Ousmane Sonko, mu teg la sa place. Ndax baatub yambar bi mu jëloon utiliser ko ci kaw gouvernement bi, le président Ousmane Sonko da koo utiliser ci kawam ba mujj di lijjanti ci naan man dama yambar. Fi mu toll foofu la toll, moom dana woon yambar ga Ñu yóbbu ko ci yambar fi mu doon day wër plateau yi di wane ne moom du yambar.
Justifié.
Waaw, moom day justifié moo nu ko joxoon, mais léegi moom moo dem di weddi ji naan du yambar, parce que moom mooy jooy. Yambar mooy def loolu. Yambar mooy sàcc parrainage. Yambar mooy sàcc parrainage. Yambar mooy bañ a gëm sa bopp, di fréquenter ay kër ba dara gajaga bu ak gan dee ñëw nga kar ko ci arrêt bi jëlal ko ko pour mu mën laa jënd reer.
Déet waay.
Yooyu la, yooyu mooy seen liggéey.
Loolu foofu
Ñun xam nañ leen bu baax. Dégg nga, nit gis nga boo nekkee ci àdduna, surtout ci réew mi, da ngay jéem a xeexal sa bopp ba yegg si. Ousmane mii daa xeexal boppam ba yegg si. Bi mu ñëw sukkandikuwul ci ginnaaw kenn, jóge ci Touba ñëw fii ci Ndakaaru di liggéey, ñu di ko xam, di liggéey, ñu di ko xam ba Sénégal gépp fu mu jaar ñu xam ne kii mooy Ousmane. Kenn tegu ko loxo. Kon moom loolu la war a def, mais defu ko. Kon kooku bu ñëwee di traité nit ñi yambar, dañ koy war ne duñ yambar, parce que liñ bëgg mooy après nit ñi couper affaire yi kii ko. Léegi bu ko président Ousmane Sonko.
Da nga jàpp ne donc objectif bi mbiru politique la woon.
Waaw, politique lay def. Parce que bi mu gisee ne gars yi dañoo boycotté, mu ne naa dem ñu ne damaa am courage, mais loolu ñuy wax demi boycott la def moom.
Ah, ci absence ñoo la bëggoon a profiter.
Mais daa def demi boycott, eggalewut assemblée bi de, daa dem ba ci biir mu boycott. Bi mu laajee question ban tontu ko li ñibbi, bi mu génnee ne fekk booy ci bu naan fi ma juumee mooy jasneer bi ma sol. Loolu waaw, ah, naan fi ma juumee.
Maanaam waru woon a sol.
Waaw, nee na fi ma juumee mooy jasneer bi ma sol.
Ah, loolu la.
Waaw, xam nga kuy digle sangu da ngay sangu, waaye mënoo taq rip xeeñ xunn naan da ngay digal nit ñi sangu. Yow dama raggu ji ba pare doo ko ñëw nit ñi ne raggul. Yow yaa ngi tëdd ku sol jasneer, nga solut jasneer, nga ne morso yaa ngi xonq cur, te yow nga kol kol gu balan.
Kol gu balan.
Yow jàmm ngay woote. Nan bàyyi ay caaxaan. Ensemble rupture lañ fi gis. Ensemble rupture loolu lañ gis fii. May wax El Malick ne ko oto yooyu na ko génnee jox ko député yi. Ban fi waxee oto yi yàgg na lool. Ban fi waxee oto yi yàgg na lool, nan génnee oto yi jox ko député yi ñu dem liggéeyi. Président bu mu fi def ne Macky Sall defoon bokkatunum ligne mu bloqué oto yi, loolu du fi amee. Waaw, laay la oto yi doon ko jox suñu député yii, député Pastef yi dañ leen ko jox. Parce que wax nañ ko fi ñu coow ko jënd ko ba pare, kon faaw ñu jox leen ko ñu dem liggéey. 2 at mi ngi doog a dugg.
D'accord, démb rek gis nañu ab député bu koy sàkku.
Waaw, duñ leen jox oto yi. Ñoom ministres yi ñu ngi yori oto, yori convoi. Président assemblée bi yorutu oto, am oto buy topp ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu nekk ci bureau yi yori oto. Ñi ci des di toltolaan daa tege fenn. Man ma génn ci gis ñuy arrêté ay yàngoo ki taxi.
Waaw, jël ay cag-cag.
Sama classe gi di leen romb nii dem ubbi suñu oto dugg dem. Kon mën nañ ko am.
Maintenant peut-être côté beneen ñi nga wala ñeneen ñi nga xam te ne également ñoom teewuñu fa woon muy opposition bi. Malgré que tout ñoom gis nga communiqué ba nga xam ne moom lañ ci defoon, ñu jàpp ne Sonko bu fa ñëwee mbiru politique moo ko fay indi, ay dàgg sante wala ay attaque personnelle.
Ñoom ñooy politique, ñoom ci boppam ñooy politique. Politique Sonko buy politique xam na fu muy politique. Ah, Sonko buy wootee ci la nit ñi ñëwee. Yow da ngay wër Sonko ba mu jaral la def conférence de presse. Yow da ngay wër Sonko ba mu jaral la dem ci plateau yi. Yow da ngay wër Sonko di topp Jean Michel ba mu jaral la dem Espagne. Ñu ne la premier ministre ngi nii, ministre Birame Souleye ngi ñu yor waa bi.
Ndaw bàyyi leen fi.
Question actualité lañ posé la nga jële Espagne, ñëwal indi laaj ñu tontu la nga daw waqet. Loolu mooy amoo courage, te loolu mooy yambar. Ñoom la Pape Djibril naan yambar. Yambar noonu lay def. Yambar da ngay fayeeku xaalis askan wi ba pare bañ a liggéey si. Loolu jëfi yambar la. Yambar mooy toog muy dox. Ensemble toog muy dox a fa am. Ensemble dañoo jële ci bërëb yépp toog muy dox ba mu des ensemble. Député yi ñooy wate loi yi, ñooy def lépp pare ñoom dañuy toog muy dox, maanaam kum ci neex doo liggéey si te ci weer dee ñu fay la. Démb gisoo leen ñu ñëw ku nekk di taxaw di poser question Cheikh Diba. Yow la ngay poser question Cheikh Diba, doo ñëw tey. Yow avant yow woote nañ vendredi, ñëw posé ko premier ministre. Te yow li ngay posé, yow posé nañ ko démb ba Cheikh Diba tontu ci, premier ministre tontu ci, nga ñëwaat di ci posé. Loolu mooy nga bàyyi ba jaan ji dem nga topp ci watiis wi di dóor. Amul njariñ. Loolu amul njariñ. Maanaam opposition moo fi amut. Ay nit ñu tappet ñoo fi nekk, ay nit ñu ragal ñoo xamante si nii saa bu ñu leen waxee kaay leen jàkkaarloo, lu ñu jàkkaarloo, ñoom jëw leen bëgg.
Waaw.
Wax ci ginnaaw.
Wax ci ginnaaw. Te loolu baaxul, loolu yëfi góor Yàlla, loolu yëfi yambar la. Moo tax yooyu la Pape Djibril Fall di wax yambar. Ñoom lay waxal.
Donc au lieu que
Ku bëgg a seeti yambar da ngay dem ci kii bi, parce que yambar du am courage u jàkkaarloo ki mu doon waxal. Parce que ki nga waxal nii lay tooge, nga toog nii nga laaj ko, mu ñëw du ci arrière, mu reculer tontu la. Soo ko laalee laajee ci économie, mu ta tontu la ci économie. Soo ko laajee ci det kese bi, mu tontu la ci. Soo ko laajee ci leneen lu bokkut ak loolee ca la nga ko laaj, ca la lay tontu. Parce que dañ ne tontu du forox. Te président Ousmane Sonko loolu lay dund. Parce que Sénégal nag daa rëy lëg la. Gudd nopp jëru fee jaay.
Déedéet.
Gudd nopp jëru fee jaay. Fii moom ku nekk mën ngaa indi say wax, waaye bul da nga xam ne yow danañ la tontu ba mu mat sëkk. Maanaam nag ñoom président Ousmane Sonko ci boppam lañ attanut. Li mu teg mënuñu koo teggi, te bépp question boo xamante si ni posé na ko dana leen ci tontu ba wis leen. Gàcce googu lañuy bañ. Ndax gis nga ki koy posé question naan ko xanaa léegi war ngeen a gëm réalité pouvoir.
Réalité du pouvoir.
Bi mu ko tontee dana muq ci ruqam. Mu ñëwaat laaj ko ci kii bi, ci chiffres yi, pour muy indi ci ay preuve, mu wedd na ko. Le président Ousmane Sonko ne ko yow yaa ci war a indi preuve. Mu def wooru so nation ba def dese na ma leer. Dese na ma leer bu ngaaka bi moom la indaale de, damaa def noonu moom la doon déglu, dese na ma leer. Ah, loolu kenn mos na koo gis. Ah, nan bàyyi ay caaxaan te sérieux.
Taxaw damay ses.
Dese na ma leer pour sa question ab jaxase ba pare dem jël soob ngaaka bi naan dese na ma leer. Loolu lan moo doon ay caaxaan.
Vraiment.
Moo tax président Ousmane Sonko kenn du moom, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Barke alxuraanu karim. Depuis 1960 ba léegi ñi ngi doog a am homme politique bu mel nii.
Mësul am.
Ki Sénégal doon wër mooy président Ousmane Sonko. Ku mel ne moom mësta am ci jub, ci dëggu, lu mu am looloo ko may. Parce que politiciens yii yëpp koo ci laaj ay question day wiiri wiiri, du tontu direct. Président Ousmane Sonko rek ngay gis nga koy laaj ci dara mu tontu la ci lam ci xalaat. Du xool après la ci nit ñay wax ak la nit ñi du wax, waaye lii mooy xaq, mooy dëgg, lii lay laaj. Kon ñoom ñi ñëw dañoo gën a noppal mbir mi. Sénégalais yi xam lan mooy assemblée, xam lan mooy question actualité. Ndax koo xamante si ni yow boo ñëwee doo laaj question actualité. Ay 2021 ngay laaj, loolu nu ma 2021 soo bëta nu mu nekk actualité.
Vraiment.
Du passé.
Nga xam ne sax nii ma ne nii ma tuddee Sweet Beauté rek, procureur damaa war a woo.
Déet waay.
Non, warutunoo may kenn ci plateau sax muy laaj looyu. Asemaak nag nga toog ci Assemblée nationale, sénégalais yóbbu la fa, ngay tuuse lu mat 2 millions, ñu jox la passeport diplomate, jox sa wala bu dee sa jabar ñu jox ko passeport diplomate, bu dee sa jëkkër ñu jox ko passeport diplomate, jëndal la oto war la koo jox, ngay laaj yu ñàkk fayda yooyu. Loolu damaa jàpp ne dañoo war a retirer sa mandat député, xam ne yow yeyoo ko.
Donc ñi nga xam te ne dañuy toog ay séance yu bëri nag duñ fa ñëw wala des mois du fa ñu ñooñu, kon duñu assemblée war a jëflante.
Daf leen a war a rocc sànni ca àll ba, ndax yow boo toogoon fii ci 313 gii, semaine bii di ñëw liggéey si woo ko, waxoo leen lu xew, seen patron dana la woo laaj la lu xew, boo tegul ci moom ay argument da lay dàq. Kon ensemble la fa am ay toog muy dox la. Amadou Ba bi ma defee déclaration bi la ñëw démb de, sama wax ji la dégg. Man la dégg, man la dégg.
La nga ci waxoon.
Déggul lu ma leen wax dé du foofu laa taxaw. Moo ak Ablaye Sylla ak Cheikh Omar Anne. Amadou Ba daa war a démissionné, Cheikh Omar Anne daa war a démissionné, Cheikh Abdou Bara Dolly daa di ñëw dugg ensemble. Parce que ñoom ñaar ñoo war a démissionné mu dugg. Ku xam Cheikh Abdou xam ne moo ëpp jariñ ñooñu ci ensemble bi.
Vraiment.
Daa nga ko gis muy ñëw.
Ca taxawaay.
Daana taxawit am courage di poser ay question, di def question écrite.
Te ba léegi mi ngi ñëw.
Te ba léegi mi ngi ñëw.
Malgré nekkul député, mais lu xew mu ñëw.
Waaw, léegi ñoom est-ce que xam nga ne sax loolu ñoom bokk na ci li leen tee démissionné? Bu fekkoon ñeneen ñoo topp seen ginnaaw ñu démissionné.
Mbaa du jege jege.
Parce que dañ naan Cheikh Abdou buñ démissionné perte nañ benn député, député Pastef la. Mais léegi yow nga soxor a démissionné ba pare yow doo liggéey si. Wóor na alxuraan, Ablaye Sylla daw ca Amérique weer wu dee ñu fay ko 2 millions. Sëñ bi loolu bu dul sàcc lan la? Dem toog Amérique pendant 2 ans, ensemble bi di daw ñu lay fay. Sëñ bi yow duñ bloqué sa salaire. Ay Didier Badji, Fulbert Sambou yi avant affaire yi leer di bloqué wuñ seen salaire yi.
Loolu El Malick Ndiaye moo ci war a jël ay responsabilités am, woo leen ñuy ñëw ci assemblée bi doo ko mën a fay. Ku mënta ñëw, ñu rocc la dugal ko topp ci yow. Parce que Sénégal nag nit dafay waratut a am xaalis te liggéeyoo ko, surtout état bi di la fay te xëy si woo. Loolu du jubal, loolu du jubbanti, loolu du lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Muy Amadou Ba, muy Ablaye Sylla, muy Cheikh Omar Anne, ñoom ñëpp dañ leen a war a génne ci àll ba sànni leen fële, parce que duñ ay député. Tey Amadou Ba bu demoon ba nekk candidat rek présidentiel, bilan bi ñu koy laaj moom, bilan ban bilan lay joxe?
Ci législature bi.
Waaw, mas nga koo gis ci biir hémicycle bi mu taxaw laaj question?
Ci kanam ci pupitre.
Mas ngeen a dégg ne bind na question écrite?
question
Non, non. Jamais.
Te yow lépp am ci expérience, jaar impôt et domaine, nekk ministre, nekk premier ministre, jaar ci loolu lépp, nekk ci assemblée bi, waroon a taxaw am xar kanam goo xamante si ni da koy jox assemblée bi ba moom sax taxawaayam boobu dana ko jox ay sympathisants. Mais defu ko. Li waral defu ko mooy daa yambar, daa tàyyal ci politique. Loolu mooy yambar. Président Ousmane Sonko de ba mu nekkee assemblée jaar impôt et domaine, ñu bëri ñu ko bëgg période boobu lañ ko bëgg, ndax question yi nga xamante si nii da ko doon posé ña nga xamante si nii ñoo fa ñëwoon.
Sujet yi mu doon info.
Ci yëpp ci président Ousmane Sonko mës ta posé question assemblée nationale bu amul njariñ. Budget bi lii ngeen wax, budget bi lii ngeen wax, économie bi nangam ak nangam yii la doon posé. Mais Amadou Ba toog ba léegi mosoo dégg question écrit, mosoo dégg mu posé fa. Cheikh Omar Anne noonu, Ablaye Sylla noonu, ñu bàyyi leen ci assemblée bi. Nit ñi ñoom Ousmane Sarr da ngeen a war a organiser ay marche.
Waaw.
Parce que boo calculé noonu ñoom ñett ñaata lañ leen fay ci xaalis, tabax na hôpital fi mu ne. Loolu kenn waru koo seetaan, loolu toog muy dox la. Bi ñëwee ñi nekkoon port di liggéey ak ñi nekkoon ci cruise yi di liggéey, bi ñëwee li ci nekkoon toog muy dox dañoo dagg contrat yi. Deux poids deux mesures waru fee am, kumba mu am ndey ak kumba mu amul ndey waru fee am. Ñoom ñee ñoo yem. Parce que dañ leen a def ay député ñu war a ñëw te ñëwuñu assemblée nationale. Loolu lu mu war a def ci règlement intérieur bi la. Voilà.
D'accord, jërëjëf, jaajëfal la bu baax a baax Lamine. Xam naa dinañ ñëwaat léegi foofee ca assemblée nationale ak yeneen i mbir. Ousmane, ca loolu ba tey peut-être ci ay waxee ki nga xam ne di le premier.